Kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki daara ji, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baal xaq. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Di leen ndokkeel bu baax. Tey ñaan baax na, tey ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. Di ziyaara mboolem kilifa yi ci daara ji yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di ziyaara waroom xam-xam yi ak mboolem ñi fi nekk ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñaan suñu borom boole ñu defal ndimbal ak tawfiq. Ko defee fi ñu tolloon nag mooy bi nga xamee ne Moussa, li tax ñu naan Moussa nag mooy ba léegi nekkagul ab yonent. Saa yu déggee ñuy tudd Moussa rek mooy lu weesu la ba noppi ñu di ko nettali. Ñu ko nettali nag dañ koy bëgg a indee ci scénario bi ni mu tëddee. Moo tax bu demee ba nekk yonent moom da ngay dégg fuñ ko tuddee ñu wax yonent Yàlla Moussa teg ci alayhi salaam. Waaye niñ koy nettali ba fii ñu toll moom nekkagul ab yonent. Waxoon nañ ne Moussa dafa fekk menn mbokkam mu ñuy wax Moussa Samiri ci ab ñaareelu yoon muy xeex ak menn mbokkum Firawna. Mbokkum Firawna ne ko ihmil li hada alxatab ila daaril malik li nadhaba ilayha, yanul ma matt mi ñu jëm ca kër buur ba, ndax dañ ko war a liggéeyal mburu. Moussa Samiri yi daal di lànk loola beñ. Bi mu beñee nag kooko daal di koy tàmbalee andi lay fitna. Waaye Moussa nag xew-xew ba njëkkoon a am ci digganteem ak ka da njëkk a xeex ak Moussa Samiri yi moom tam rayoon ko ci ruutal atayef la woon ca bopp ba rek mooy ndax Yàlla jéggal na ko jéggal gu ko. Ba nga xamee ne mi loolu mi ngi ci bopp bi fees dell ci moom, donte mi ngi ko booleeg tiitaange goo xam ne waa kër Firawna ñu ngi wër di recherche ay recherche yu métti ba xam kan moo rey waajooje. Muy doxee ci àll bi di xalaat rek fekkaat Moussa Samiri yi muy xeex ak kooke. Moussa Samiri daal di daw song ko ne ko dimbali ma ci waaju bon ji, dimbali ma ci waaju bon ji, mi ngi may fitnaal. Moussa daal di koy bumax ne ko yoon ku sikk nga, ndax léeg-léegi boo amee mbokk mu mel ne leen itam, donte dafa jotee koo xam ne ab jàmbur la ci yow, teewul bul ko jox dëgg ci loo xam ne xam nga ne moo nekk ci aw toor. Bu fekkee da nga ko dimbale ci loo xam ne dafa nekk ci xat-xatit, bu noppee na nga ko wax dëgg nag, ne ko yow nag ku sikk nga, yow nitu ay nga, bi moo ñaareelu yoon nga dima dugal ci loo xam ne du sama jikko. Nam ko ba ma xee daal di jëm ca waaja ngir lijjanti kooku moom rek, Moussa Samiri daal di koy yuuxu ne ko xanaa danga maa bëgg a rey na nga reye woon waaja keroog. Yow daal da ngaa tànn bokk ci ñi nga xam ne dañuy fitnaal ay nit, bokk ci kàccoor yi, waaye tànnoo bokk ci nit ñu baax ñi la wax. Moussa nag daal di tiitaangeem daal di yokk, ba daal di taxaw ne yàgg, daal di xool waaja, waaja xool ko ne ko ndekete kon yow yaa reyoon waaja nga xam ne boobu ba tey ñi ngi wër kan moo ko rey. Daal di daw jëm ca pale ba ngir daal di koy xibaar yi. Ba mu ko xibaar ji nag, xibaar ba àgg na ba Firawna délégué ay soldaar yu bari ne leen fuñ mën a aw ngir andi Moussa nañ ko andi, te jox na leen ordre fuñ ko gis ñu rey ko. Kon loolu répétition la ci bind bu ñu mujj andi. Moussa nag ay jafe-jafe tàmbale ci moom, waaye xam nga suñ boroom nag moom li mu namm waxtu jot da ko baaxoo jaarale ci ay sabab. Tamit li mu namm ci Moussa, bismillah, li mu namm ci ok jërëjëf, li mu namm ci Moussa nag bu àndeek sabab yi mu baaxoo àndal, kon Moussa mënta nekk koo xam ne dafay dëkk ci kër buur bi rek di noos, doon koo xam ne buur la doon am alal, ñu fonk ko def ko foofa doom mu dund dund koo xam ne dafay ànd ak noof laay képp, waaye du ànd ak i coono. Day mel ne suñ borom li mu ko bëgg a def ëllëg, suñ borom moom nu mu ko soobee mu defee ko noonu, waaye nag comme dafa baaxoo ay sabab, bu àndee ak sabab yi mu baaxoo àndal, waaw nag mu am fu mu jaarale Moussa. Loolu moo tax kon nga gis ne Moussa teewut fi mu toll nii jafe-jafe yu metti tàmbale naa am ci bopp bi ak ay xalaat, xamatul fu mu jëm, muy sikki sàkk ak a def yëf. Kon loolu dañ cee dégg ne Sunu borom mi nga xam ne lépp lu mu namm sax mën na ko def, ndax iraada moom dong moo ko jagoo sax, lépp lu muy def dana ko jaarale ci ay sabab. Loolu mooy dégginu njëkk bi. Dégg nga? Kon nag Moussa bu ëllëgee dafa war a yanu yan bu diis gan, yan boo xam ne ngir mu woyof ci moom, ngir mu mën koo téeñu, ngir mu mën koo àttan, faaw mu jaar ci yoonu metti ba nga xam ne ab xolam dana toj, ab dënnam mën a yaatu, ngir bu ëllëgee lépp lu mu daj ci ay coono lépp moo xam ne mission bi mu yore moo ko laaj mu mën koo dékku. Diggante bi nag moo tax Moussa amul njaaxle lool ba xamatul nu muy def. Ba mu jaaxle ne ci àll bi di xalaat nag, nit ku baax moo ko fa fekk ci digg àll ba. Nit ku baax kooka mooy kan? Xanaa Asqiil. Asqiil yaakaar naa waxoon nañ leen ko, waxoon nañ leen mooy kan, laajoon nañ fi it ba ñu andi aw turam. Asqiil mooy ministre ba nga xam ne moo liggéeyoon kees ga yaayi Moussa defoon Moussa ngir mën koo rawale ca dex ga. Kooku mooy Asqiil. Asqiil nag nit ku sell la, koo xam ne dafa judd rek ngëm Yàlla nekk ci ab xolam. Mu bokk ci ñi nga xam ne itam dañoo mas di wéetal Yàlla sunu borom, mosuñu koo bokkaale. Moom Asqiil nag mi ngi tënku woon ci diiney sunu maam Ibrahima alayhi salaam. Teyit moom Asqiil moo njëkk gëm yonentu Yàlla Muusa. Waaw, moo njëkk gëm yonentu Yàlla Muusa bi mu wootee. Waaw, bi mu wootee ba nekk ab yonentu, moom Asqiil moo ko njëkk gëm. Asqiil itam moom mooy ki ñuy wax muuminu ali Firawna. Alquran sax nettali na mbiram, danañ ci ñëw buñ ci àggee incha allah. Waaw, ci gàttal daal kooku mooy Asqiil. Asqiil moom yi nag moo fekk Muusa fi mu toog jaaxle ak i xalaat, mu ñëw bett ko, doxe ko gannaaw, daal di fëgg wagg ya ndànk, ne ko Muusa. Muusa wuyu. Mu ne ko maa ngi lay yëgal ne boo génnu dëkk bi day dinañ la rey, ndax man mii kat ca pale ba laa jógee, waaye Firawna kat mobilisé na soldaar yépp te jox na leen ordre fu ñu la gis ñu rey la. Ne ko nag lii ma la wax ni dama la koy déey rek, waaye sañu ma ko woon sax, te xam naa ne itam fu ñu yëgee ne maa la ko wax moom, man moom sama bakkan dafay des, dañ may rey. Waaye nag wax naa la ko, dee naa la ko ndànk. Li ma lay conseil daal lenn la mooy génnal dëkk bi gaaw, yow fexeel ba raw rek. Loolu Asqiil wax ak moom, alquran nettali na ko, wax ne wa jaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qaala ya Musa inna almalaa yaatamiruuna bika li yaqtuluuk faxruj inni laka min annaasihin. Ma alquran dafa am daal benn waaye daal dikkal na ko ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal dëkk ci dëkk ba, ne ko yow Muusa, xanaa xamoo ne Firawna digal na mbooloo ma ñu rey la, te ragal naa buñ la fi fekkee itam fuñ la teg bët danañ la lor. Bismillah. Kon nag bismillah. Ne ko nag kon génnal dëkk bi, man mi di wax ak yow kat defuma lu dul laabiir la dong. Ba ko waxee lool ca saa sax Muusa daal di jóg di dox di wéy ngir rek génn dëkk bi. Waaye boobu moom fu mu mën a jëm baax na, waaye yoon woo mu tegu nag dafa mel ne ma nga jëm ci dëkk bu ñuy wax Madiana. Madiana googu nag xaw naa sore ak Égypte, ndax diggante Égypte ak Madiana ñi nga xam ne natt nañ ko ci ab dox dañuy wax ne doxub 8 guddi la, ab doxub 8 guddi. Waaw, waaye Muusa nag moom dox na lépp dox boo xam ne dafa àndoon ak mar ak i xiif, ndax biir dox bi lépp tukki bi tukki boo xam ne àndul ak yóbbal dafay metti, rawat na tukki boo xam ne amoo war waaye dox rek ngay def. Li muy tukki lépp yóbbul ab yóbbal, maanaam loo xam ne moom lay xéewloo wala moom lay naan, lépp amu ko. Ànd ak xamul yoon wi nga xam ne fa la yoon wi jëm, maanaam fa mu jëm xamul yoon wi. Waaye nag mel na malaaka moo soppiwul ko nit di ko gindi di ko teg ci yoon wi par kàddu. Alquran wax ne faxruj minni, wala boog fa xaraja minni xaaifan yataraqab qaala rabbi najjini min alqawmi zalimin. Alquran ne na Muusa génn dëkk ba, waaye fu ne ma nga fay sànni ay gëtam ngir rek bañ nit ñi gis ko, boole koog di wax naan yow Yàlla, Yàlla na nga ma musal ci pexey tooñkat yu bon yi, yow Yàlla, Yàlla na nga ma musal ci pexey tooñkat yi, rabbi najjini min alqawmi zalimin.
Nee na ba mu demee ba jub suufi Madyana nag, ma ngay wax naan am naa yaakaar ne xëy na Yàlla dina ma gindi teg ma ci yoon wu jub wu leer. Mooy walamma tawajjaha tilqaa Madyan qaala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. Alxuraan na ko waxee noonu ne ba mu jubee suufi Madyana, nee na ma ngi wax naan asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil, yow sun borom maa ngi yaakaar ci sa mbaax nga gindi ma teg ma ci yoon wu jub ta leer. Moo tax wax jooju muy asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil, ñi nga xam ne ñooy solo ci alquran di ci génne ay mbóot ak secret, ñuy wax ne ki koy wax moo xam ki tàmbali liggéey la, wala mu nekk ci aw yoon di tukki, wala muy ndaw tamit nekk ci aw yoon rek bëgg lu baax, bu koy faral di wax lu bari, wala mu ne ci ab tukki jëm ci dëkk, bu koy wax Yàlla dana ko fàggul yoon wu leer te jub. Bu nekk ne ci tukki ba dana fa am xéewal gu bari. Ndax Seydina Muusa ba mu koy wax nan asa rabbi an yahdini sawa sabil kat, ba mu àggee ca dëkk ba mu dem day tukki ba neexoon na ci moom lool, ndax ba muy ñibbisi àndaale na xéewal alal ju bari ak soxna suñ ko mayee foofa, ak wax ci ak Yàlla suñ borom ci yoon woowe, ba noppi àndaale ci martabam yonent yépp bi muy ñibbisi àndaale na kon yoon wa neexoon na ci moom. Moo tax aaye bu am solo la, bu mat di bari la, ñu ngi koy laabiire mbokk yépp. Bu ko defee bi nga xamee ne Moussa nag agsi na ca dëkk ba muy Madyana ak siwaalife xiif ak mar ak coono bu metti, la mu njëkk teg ba dem njëkk caayam mooy ay soxna yuy root ca teen ba. Waaye mu seen genn garab gu neexa dalloo, mu daal di rondu garab googu tëdd fa di noppalu. Alquran wax ne walamma warada maa Madyan wajada alayhi ummatan min annaasi yasqawun wa wajada min dunihim imra'atayni tazudaan qaal maa xatbukuma qaalata la nasqi xatta yusdira ri'a wa abuna shaykhun kabir. Alquran nee na Muusa bi mu toogee ci suufu garab ga dafa seen mbooloo ci aw nit ñuy root ca teen ba, waaye mu seen ñaari soxna yoo xam ne mel na ñu aajo woo root, waaye dañoo beru taxaw fële, mel na ñoo xam ne rek mbooloo ma dañ leen a seppi ci seen biir. Nee na ba tax Muusa amuk ñeewante ci ñoom lool, mu daal di jóg. Ba mu jógee daal di dem ci ñoom, ci ñaari soxna yi, ne leen yéen lan moo xew ba tax seen moroom yépp a ngeen di root ngeen toog fi? Ñaari soxna yi daal koy tontu ne ko nun ne duñu root mukk lu dul ñii ñee ngi xam ñoom ngay seen dañoo root ba seeni jur naan ba màndi ba ñibbi, ñun ñu soog di root, ndax ci seen desiitu ndox ci la sunuy jur di naan. Lu waral loolu? Sunu baay day sëriñ bu mag la ci dëkk bi, sunu baay sëriñ bu mag la ne ci dëkk bi, waaye nag day mag te amul doom ju góor. Ñun ñuy ñaari jigéen dong ñoo xam ne ñoom la am ci doom te ñu néew doole lool. Néew doole googu ñu néew doole nag moo tax ñi duñu noggatu, ba tax saa yuñ dikkee ñu ber ñu fële, dañu jaay doole ba duñu root mukk lu dul dañoo root ba ñu ma sunuy jur naan ci seen desiitu ndox. Dégg nga léegi la ñaari soxna yi tontu Moussa. Moussa daa di am loola mer lool, mer ca loola lool, ànd ak ñeewante gum leen ñeewante ak yërëm gum leen yërëm ñoom ngir doyadi gu ñu doyadi foofa. Ba tax Moussa daal di waaxu jëm ca mbooloo ma ca teen ba ngir lijjanti seen mbir. Waaye Moussa waaxu mi mu agsee ci teen bi ak fitna ji mu dikkee tax na ña fa nekkoon ñépp daw xajal ko. Mu daal dikk daal di tëjji teen bi. Te booba kat doj ma ñu tëjee teen ba, xam nga teen bi dañuy jël weñ goo xam ne moom mooy tolloog ci kimij gi, pind bi, tëje ko weñ gi, jël doj daal koy teg ci kaw weñ googe. Waaye nee na doj wi nga xam ne moom la ñuy teg ci kaw weñ gi ñu tëjee teen bi, bis bu ne fukki góor ñoo koy yëkkati. Waaw, xeer wi, doj wi, fukki góor ñoo koy yëkkati, ñoo ko daa yëkkati. Waaye Moussa bi mu yegsee moom dong benn loxoom la jël ne ko fexet yëkkati doj wa, daal di teggi weñ ga ca teen ba, daal di leen di rootal. Bi mu leen rootalee ba seeni duy fees, ba seeni jur naan, mu rootal leen seeni bagaan, daal delluwaat te suufu garab ga, ne leen su yewenee man ngeen a dem. Ñoom it ñu xam ne yewen na, Bi daal di dem. Alquran wax ne fa saqa lahuma summa tawalla ila dhilli fa qaala rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Alquran nee na Muusa daal di nandal juri soxna yooye ba noppi delluwaat ci suufu garab ga di ñaan Yàlla nag, naa ko yow sama borom, loo ma dencal nag ci aw yiw, loo ma dencal nag ci wërsëg, jox ma ko nag, ndax fi mu ne moom aajowoo naa ko, aajowoo naa ko lool. Waaw, firikat yi nag, firikat yi alquran yi mooy ulama wa tafsir yi, dañuy wax ne boobu Moussa lu mu lekk, aaya bi lu mu lekk moo ko tax di wax rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir, rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin. Te ñuy wax ne koo xam da ngaa lott wala nga àgg ci doyadi lool wala nga àgg ci toll ci ay jafe-jafe, boo koy wax suñ borom mën na laa gindi, ma rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Waaye firikat yi moom dañ koy firee rek ne boobu Moussa xéewal gu mu xéewal na soxla. Waaye ndegam lii la ñaan nag, Yàlla nangu na ñaan gi, ndax ba mu koy ñaan boobu fekk na soxna yooyee mu rootal moom dellu nañ seen kër. Ginnaaw ba mu leen rootalee, bi ñu àggee nag daal di nettali seen baay nag, ndax seen baay daf leen laaj, qaala lahuma abuhuma ma ajalakuma wa asraa rawaxakuma qaalata wajadna rajulan salihan fa rahimana fa saqa lana. Seen baay dañ leen waaye yéen moom tey teel ngeen a ñibbisi de, lu waral lii? Ñu ne ko dañ fa fekk genn góor gu baax te am yërmande, góor googu day moo am yërmande ci nun lool ba tax mu rootal nu ba nu màndal sunuy jur duy sunuy bagaan. Moom sax dama nga delluwaat noonee toog ca suufu garab ga. Seen baay ne leen ah kooku de ku baax la. Borom téere bii nga xam ne moom laa sukkandikoo mi ngi wax naan li tax mu ne ku baax la bokk na ci mooy yërmande, ndax yërmande bokk na ci li ñuy nawe góor. Góor loo bari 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 doole, boo baree yërmande rek day mel ne lañ la doon joxe kàttan googa feeñ na, ndax yërmande, ndax nit ñi loo leen ëpp la rek nga yërëmee leen loola, loola bokk na ci li ñuy tagge nit ku baax. Bokk na ci itam mooy yërëm jigéen, ndax jigéen ñi képp koo xam ne yërëm nga leen ba di leen teral, kooku yaa ngi jëfal Yàlla, yaa ngi defal Yàlla, ndax ma akramahunna wala ma akraman nisa ci beneen riwaaya kii wax ne ma akramahunna illa karim wala ma akraman nisa illa karim wala aanahunna illa laim. Jigéen ñi du leen teral mukk lu dul ku tedd fa Yàlla, waaye nag du leen doyadal mukk lu dul nag koo xam ne ku ñu ŋàññ la, waaw, lu dul ku bon. Kon yooyu yëpp ay sukkandikukaay la ci ne kon lii moo tax sëriñ bu baax boobee ne Moussa de kooku de ku baax la. Dégg nga, seen baay nag kon daal di wax kenn ci ñoom ne ko demal daal di ma koy wool ci saasa. Alquran nettali ko ne wax ne qaalat ixdeehuma tamshi ala istixyaa qaalat inna abi mat na wa baax demal inna abi yad'uka la yajziyaka ajra ma saqayta lana. Dégg nga, nee na ba sëriñ boobee yebalee kenn ci doomu jigéen ne ko demal wool ma kookee leen rotal. Nee na soxna si ñëw na, bi mu ñëwee ba jub Muusa tànk yi sax xaw naa jaxasoo ngir kersa. Waaw, tamshi ala istihya, noonu la ko alquran waxee. Lu waral loola, mu ne soxna yu njëkk yi dañoo amoon kersa, jigéen ñu njëkk ñi dañoo amoon kersa ba daawuñu nangoo siggi xool nit. Képp ku ñuy jëflante itam la ñuy jëflante dañ koy ràbbe ak kersa ba nga xam ne dara du ca yëngu, dara du ca feeñ. Alxayaau xasanun walakin fi nisaai axsan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kersa day lu rafet la, lu ñu sopp la ci nit, waaye bu dee ci jigéen nag moom moo gën sax, moo ci la gën a rafetee. Moo tax kersa ba mu dañee ci jigéen ñi rek la àdduna yàqu. Ba mu dañee ci jigéen ba jigéen mën a taxaw wax lu ko neex, jombuta wax nangam wala mu jomba def nangam, buñ ci àggee rek la jamono jaxasoo. Borom baxana yu baree baree bari borom yi musóoru leen dugal sawara. Loolu moo tax alquran wax ne tamshi ala istihya, soxna si ba muy yegsi tànk yi xaw naa jaxasoo ngir kersa, waaye teewul mu agsi. Ba mu yegsee fekk Moussa ca suufu garab ga, ne ko yow Moussa, sama baay de moo la wax, nee na nga ñëw wuy si ko. Lu tax xanaa mu fay la njëkk ga nga ñu defal, daf laa bëgg a fay lenn ci njëkk ga nga nu defal. Waaye Moussa sikki sàkkwul ci ne ñaanuk suñu borom gi rek moo bëgg a nangu, ndax moom daa xiifoon bay ñaan lu mu xewloo. Moussa jóg ngir wuy ji. Ndagam nag soxna see xam yoon wa, soxna si daal di jiitu di dox, far ngelaw jóge ca kanam Daal di upp ba fërfëral koddaay la ba tax ay yeelam feeñ. Waaye Muusa ak ku ragal yàllaam mu bañ a teg bëtam ci awra, tax mu dummóoyu. Bi mu dummóoyoo ne ko soxna si, mu wuyu, mu ne ko ñëwal feetame ginnaaw, bu ko defee ñu dox ma jiitu la, ndax nun kat ñooy ñoñ yonent Yàlla Yaqub, ay jullit lañu, te jullit ñi sunu diina mayuñu ñuy xool awra, ñuy xool awra jàmbur bu jigéen. Waaw, moom du may wax ko lool, soxna si daal di defee nam ko waxee, daal di ñëw féete ginnaaw. Ne ko nag saa yuñ demee ba àgg ji fu ñu war a jàddee wala lu ni mel, da ngay sànni aw doj rek, daal di koy signalé luy màndargaal ne fii la ñu war a jàddee. Ba tax na soxna si di ko defee noonu, saa yuñ demee ba àgg ji fu ñu war a jàddee wala lu ni mel, soxna si day jël aw doj rek daal di sànni fa ñu war a jàddee, Muusaa daal di jàdd. Dégg ba mu àggee nag moom Muusaa, sëriñ bu mag boobee dalal ko. Maa ngi lay wax sëriñ ba ba tey, waaye waxaguma la sëriñ ba mooy kan. Sëriñ ba moom mooy kan? Xanaa mooy ki ñu wax yonent Yàlla Shuayb. Nekk ab yonent la booba, nekk ci dëkk ba jamono jooju itam mu yor mission ci loxoom, Yàlla yónni ko. Ki ñuy wax yonent Yàlla Shuayb, sama turando wala boog sama turando turando. Yonent Yàlla Shuayb moomee moo dalal Muusaa keroog, daal di waxtaan ak moom nag, jox ko mu xewlu, mu xewlu dallu ba noppi, mu daal di ñëw nag ne ko nañu waxtaan nag. Muusaa daal tàmbale nettali ko nag xissa ba fam jaar. Alxuraan wax ne falamma jaahu wa qassa alayhi alqasas. Nee na Muusaa nettali ko ne ko man kat maa ngi sama baay ñu ngi tudd Imran, maa ngi bokk ci waa banu Israil, bokk ci ñoom yonent Yàlla Yaqub, waaye nag maa ngi juddoo fële ca Misra, ndax suñuy maam ay doxandeem lañ fa woon, ñoo fa demoon ñu juddoo fa. Ginnaaw bi nag bu ma juddoo, wax ko fam jaar rek, fam jaare Firawna buur ba def ma comme doom, ba la fa xew, fam jaar ba nam rayee nit ki génn dëkk ba. Ci gàttal daal mu nettali ko lépp. Bu ko nettalee ba yeggal, sama bi lu mu ko wax dane ko laa taxaf najawta min al qawmi zalimin. Yonent Yàlla Shuayb bu ne ko bul ragal mukk, toogal, incha allahu day mucc nga ba faw ci tooñkat yooyu. Fii moom di nga fi am jàmm, di nga fi am sécurité, di nga fi am noflaay, te kenn du la fi fekk dina def dara incha allah. Waaye nag nega da soxna si nga xam ne moom la yonent Yàlla Shuayb bu yónni woon ngir mu woowi woon Muusa, ba mu ko woowi jee am na ñaari qualité yu mu seetlu ci Muusa. Ñaari qualité yooyu marqué ko lool. Moo tax bu njëkk ak léegi wuute na. Bu njëkk soxna yu baax ya dañu daan xool ci góor ay qualité, jàng ko ci jikko, jàng ko ci kersa, jàng ko ci ak fegu, jàng ko ci ak wegel. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax soxna Xadija ba mu koy tànn da nga gis muy wax ne war a athu xadijatun wattuqaa wa zuhdu fiihi sajiyatun wal xayaaw. Soxna Xadija dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ragal Yàlla nekk ci moom, wa zuhdu ak dëddu àdduna, wal xayaaw ak kersa, sajiyatun, yooyu yëpp nekk jikko ci moom. Ba tax mu tànn ko ne kii daal am naa yéene mu nekk sama borom ko, te boobu moo ko mag. Kon kii ay qualité la xool. Soxna si itam lay xew danañ ci dikk, waaye moom it xool na ay qualité ci Muusaa, gis na ko ci moom, ba tax mu yéene ko teraanga. Waaye léegi moom dafay mel ne matériel dañuy gën a xool. Demee ba jamono soppeeku, léegi soxna yépp dañuy xool matériel. Loolu moo tax lu mat a bàyyi xel la, dégg nga. Kon loola moo wuute la soxnay jullit yu njëkk ya ak léegi soxnay jullit yi nga xam ne ñoo am léegi, wala boog ñenn ci ñoom. Léegi nag ba tax soxna si seetlu na ci Muusa, ba tax na mu yéene Muusa teraanga, daal di wax baayam soxna bu ne ko, Alxuraan wax ne qaalat ixdeehuma yaa abat istaajirhu inna xayra man istaajarta alqawiyyu lamin. Alxuraan nee na soxna si dafa wax baayam ne ko yaa sama baay, mu yonent Yàlla Suhaybu, ne kii de tee nga koo embauché mu lay liggéeyal ci kër gi, ah ndax yow kat mag nga te amoo doom ci góor, te boo demee bay tànn ku lay liggéey koo xam ne danga koy embauché, ki gën ci ku ñuy liggéeyloo mooy ki nga xam ne am na kàttan ba noppi wóor na. Ah, baay bi daal di am jaaxle tuuti, ndax soxna si kii tey tey la ko gis ba noppi mën a seede ci moom ñaar yooyu, ñaari mbir yu am importance yooyu, muy ko am kàttan la ba noppi ko wóor la. Loolu nu mu ko mën a xamee ci benn bis bi mu ko gis.
Ndax baa ji ne ko ah, ne ko yaa ngi may bëgg a jaaxal nag, loolu foo ko teg? Fan nga teg ne am na kàttan? Fan nga teg ne itam nit ku wóor la? Yonent Yàlla Shuayb boo laaj loolu doom, dégg nga, doom ji daan ne ko man de fa ma teg ne am na kàttan mooy bam ñu fekkee ca teen ba ñuy root, booba ba mu ñëwee ak doole soxna yam fekkoon ca teen ba ñépp a daw bàyyi ko fa, waaye doj wa nga xam ne moom la ñuy tëjee wañu teen ba de fukki góor ñoo ko daa bokk di ko yëkkati, waaye keroog benn loxoom la ne ko sàcc mu jóg. Loola mooy sama fitna ci ne ko am kàttan la, kon mën naa liggéey. Mu ne ko lu tax nga ne wóor na nag? Mu ne ko bi nga ma yónnee ne ma demal woowi ko tey, bi ma koy woo bi ñu ànd di ñëw dama ko jiit di dox far ngelaw dikk ba fër-fëral sama koddaay, ca saasa mu dummoo yi ne ma ñëwal féetame ginnaaw, ndax nun dañoo bokk ci famille bu baax boo xam ne suñu diine promettre ñu ñuy xool awray jigéen, jàmbur bu jigéen. Yonent Yàlla Shuayb ne ko ah, loolu de moom wax nga dëgg, waaw, ne ko loolu de moom dëgg la ju wér. Daan ne ko waa baax na, dinaa ci waxtaan ak moom. Noonu rek ci la daal di woowe Muusaa nag, daal di waxtaan ak moom. Alquran nettali na ko qaal uridu an unkixaka ixda ibnatayya haatayn ala an taajurani thamaniya xijaj fa in atmamta ashran fa min indik wa ma uridu an ashuqqa alayka satajiduni insha allahu min as-salihin. Alquran dane yonent Yàlla Shuayb bu dafa woo Muusaa na ko nañ waxtaan, dama laa bëgg a dencal kenn ci sama ñaari doom yi, dama la cee bëgg a jox kenn soxna. Ne ko waaye it nag ci kaw nga nangu maa liggéeyal 8 at yoo xam danga may liggéeyal ma embauché la. 8 at yooyu nag boo ko mottalee muy fukk, 90 boo ko mottalee loolu yëpp yoo la engagé, waaye 8 daal bëgg naa nga liggéeyal bu ko samaaniya xijaj fa in atmamta ashran nag fa min indik, bu fekkee danga ko mottali ba muy fukk it baax na ba tey moo gën, waaye loolu lépp yoo la, dégg nga. Wa ma uridu an ashuqqa alayka nag satajiduni insha allahu min as-salihin. Su fekkee ne def nga loolu nag ci sa coobaree bopp, soo waa di nga xam ne man day ku ma lebal fukk ma fay la 100, fekk may man may ku baax, may koo xam ne akama taxaw akama wér ci ku ma lebal ak njekk. Waaw, daal lañ ko mën a firee. Seydina Muusaa lu mu wax qaal dalika bayni wa baynaka ayyama lajalayni qadayt fala udwana alayya wallahu ala ma naqul wakil. Muusaa dana mbir mi daal mi ngi noonu rek, ñaari digg yépp a yem ci man, lu ma ci def it baax na. Waaw, ñaari digg yépp muy 8 ak 10 yépp a yem ci man, waaye daal pare naa pour liggéeyal la. Léegi Muusaa ne ko moom pare na pour liggéeyal ko moom yonent Yàlla Shuayb. Ki ñuy wax Ibnu Abbas nag borom xam-xam mag boobu yi nettal na ne laaj nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Muusaa keroog bi ko yonent Yàlla Shuayb proposé ñaari mbir yooyu muy 8 at wala 10 at, ban la ci def? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom day ba gën a mat rek la def muy 10 at yi, 10 at yi de matal na ko. Kon Muusaa liggéeyal na yonent Yàlla Shuayb lu mat diiru 10 at. Ca saasa ñu daal di dëppoo nag, ba ñu dëppoontee ñu daal di ànd ci ànd boobee, yonent Yàlla Shuayb daal di jël kenn ca doomam bi jigéen yooyu daal ko koy jox. Ñenn ñi nag wax nañ ne ko mag ki la, waaye ñenn ñi wax ne ko ndaw ki la, waaye daal mooy ki nga xam ne moo ko woy woon te seetlu ci moom qualité yooyee, mooy ki nga xam ne moom la ko yonent Yàlla Shuayb jox ba mu am sax njaboot. Jot dafa am benn ci bi muy nekk Madiana ak moom. Waaye Muusaa féetewoo Shuayb fan, yonent Yàlla Shuayb fan la ko féeteel? Xanaa di ko sàmmal ak juram ak di ko wattul alalam, yooyu la seqoon ak moom ci ay liggéey. Ñu dund fa dund yu am solo yu bari yoo xam ne incha allah suñu dellusee lañ ci dugg dëgg-dëgg ngir yaatal ko ak Muusaa ak jógeem Madiana ak gisanteem ak boroomam ak la mu fa jëlee incha allah. Di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp ak jëriñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.